Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop mbaadu nungu seen def leen di yoot wóoratul de. Ci ay xibaar yu ñu sukkandikoo ci Kéwoulo, Babacar Kéwoulo nee na daal Alassane Samba Diop ak Mamadou Ibra Kane diggante altine ak talaata ji nga xam ni moom la ñuy dëgmal, muy 19 ci weeru août ak 20 fan ci weeru août 2024, danañ jàkkaarloo kanamu enquêteurs yi ñu enquête leen ci ab plainte bopp. Ka leen ko dóor séqut ak dara nguurug Sénégal, du Sonko, du Jomaay, du keneen ku séq ak ñoom. Maanaam daal problème bi nga xam ne moom la ñoom ñaar ñi amee ba tax ñu bëgg leen a woo ba nungu sin di leen di yoot, yoonu Sonko newu ci rek, waaye bu ci kenn taqal Sonko. Abdoulaye Sylla menn mi nga xamee ne moom moo bokkoon ak ñoom ab télé, Abdoulaye Sylla moo ne dañoo lekk xaalisam mu dóor leen ab plainte. Yéen a xam, yoonu Sonko newu ci nag.
Loo moom jëlal, waaye lépp loo moomul bàyyi ko fa. Na nga doon gor, waaye na nga nekk doom. Ay mbaafay tuubaatul fépp di jënd ay nagam ak a jaayaat ak ay fasam. Ci la doon dundal njabootam. Man tamit loolu laa xam ba màgg. Ci loolu lañ ma yar, te loolu laa gëm, te sama bakkat bi buy rot ci loolu lay rot. Politique dama cee ñëw rek ndax lan, damaa gis Sénégal mu am nu mu doon doxee, neexuma, ma taxaw di défendre benn doomu aadama boo xamante ni défendre mu ko ndax jëmmam wala leneen, déedéet. Dafa dëggu, dëggal, di jub, di jubal. Ma dégg mu taxaw wax ba kàddu woo xamante ni néew na ci politicien bu mu mës a dégg mu wax ko. Mooy liggéey naa fii 15 at, musuma fee lekk fukki dërëmu kenn. Ma xam ne ma xam ay politiciens yoo xamante ni bu ñu ñëwee ci nguur du mat un an laa la wax, ñu bu ñu leen falee ministre wala ñu fal leen leneen, ñu nekk ay milliardaires, ay multimilliardaires. Moom fi mu jaar ak alal ji doon jaar ci loxoom yépp, mu fexe ba téye ngorom ak diineem. Looloo tax ma gëm ko, défendre ko pour mu ñëw moom pour dimbali sénégalais yi. Tey jii bu sénégalais yépp mënalee seen bopp, am na moodu moodu yu nekk bitim réew, ñoom ñëpp duñ sonnati, kenn du fi am ordonnance di la ko jooytu. Boo ko amee yaa koy fajal sa bopp wala sa doom ñëw fajal ko sa bopp. Loolu la ñuy xeex. Mais da ngay gis nit doo xam ki kan la, nga gis ko rek ci internet, ci saa si nga bëgg koo gisé, nga bëgg a wax ci moom lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ñaaw. Man bi ma gisee benn maire, dama jarul sax may wax waxam ndax defal naa ko vidéo, mais bi ma ko gisee, tati maa ngi lay siyaar bu baax, jox la sa wàccuwaay, mu jël sama benn vidéo. Yow loolu soo laajoon moodu moodu yi nekk ci biir Brésil sax, bu ñu waxtaanee ak yow kese rek danga naan non non. Bari na loo xamante ni dama koy def ci dëkk bii, barki Seydina Mohamed, sama famille sax duñ ko yëg. Lu dul moodu moodu Brésil yi nekk fii ci réew mi, ñoom kese ñoo koy xam, te bari na ci ñoo xamante ni sax duñ ko wax. Wallahi ay seede lañ ci ñoom, ay témoin lañ ci, ay seede lañ ci, xam nañ ci bu baax, xam nañ ci lu bari. Man maak ñoom ñi nekk ci réew mi. Nañ leen yem ci politique, ñu politique. Bu ñu demee ci urne yi, sénégalais yi xool ñen ñoo dëggu, ñen ñoo am mën a defar réew mi, ñu jox leen réew mi. Waaye bàyyi leen politique bi nga xamante ni moom ngeen nekkee depuis at yu baree baree bare. Képp ku ngeen toog mënalu leen ko dara, comme ni ngeen def Ousmane Sonko, faaw ngeen uti dara lu ngeen ko taqal pour mun ko indil problème. Te loolu da ngeen ci échec, parce que lu Yàlla nangu day am. Monsieur ziar naa la baax lu, mais lu Yàlla bañ du mës a am ci àdduna. Da nga ciy gis koo xam ne xamul la ci aadama, xamul la ci awa, mais ma ngay teg sa vidéo naan diw mii dafa sàcc, diw mii moo rey nit, diw mii yaayam lesbienne la, diw mii nangam la. Loo ko xamal? Léegi soo demee jàkkaarloog sa borom, mu ne la kii nga waxoon ne yaayam nangam la, kii nga waxoon ne sàcc la, mu léegi yow après kan moo lay dimbali foofu? Macky Sall dafaa nekk, Antoine Diome dafaa nekk, maa xam jàll bi ñu yóbbu Tamba dafaa nekk.
Bañal bu la nit woowee di la utiliser, jël alal jox la. Man du ma wax ne APR Benno Bokk Yaakaar ñëpp dañ leen di jox alal de, déedéet. Ndax man it damay wax sama diggante ak Yàlla. Am na ci ay nit yu diiñ, am na ci ay nit yoo xamante ni dañoo bëggoon président bi, topp ci ginnaawam, bëggal ko seen bopp, di ko taxaw. Waaye am na ci nit ñoo xamante ni billaahi ñaari baat yu bokk ndey ak baay mënuñu ko wax yu nit ñi déglu. Xanaa ñu saaga, ñu tàppate leen bu baax a baax a baax, changé leen. Réew mii nii sénégalais yi ñoo koy joxe, ñooy xool kan moo leen doy ak kan moo leen doyut, ñu jox leen seen réew. Tey jii yéen fan ngeen waroon toll? Man nag duma leen jox conseil ndax yéen mën ngeen conseil seen bopp. Fan ngeen waroon a taxaw ne yan erreur la ñu def ba ñàkk nguur gi, nan la ñuy def ba amaat ay député assemblée nationale pour suñu parti bi mën a dëgër, nan la ñuy def ba dajalewaat ñi nga xamante ni tey jii ñoo meroon génn daw làqu, nañu dem waxtaan ak ñoom. Mais yéen man su ma doon patriote yi sax du ma sonn. APR Benno Bokk Yaakaar ñoom ñooy tas seen bopp seen biir. Ndax bul yaakaar ne Benno mooy APR, déedéet, Benno ay parti yu dajaloo la. Boo tax ji maaw boo tax Benno ay parti yu dajale la. PS mu ngi ci, AFP bu Moustapha Niass mu ngi ci, réew mi bu Idrissa Seck dañoo demaloon seen bopp ci élection yi, mais ñu ngi woon biir Benno, ci Benno lañ duggoon. Ay bëri na, du ñooñu kese. Léegi suñu demee ba jub élection di nga xam bu baax ndax Benno mu ngi suudewu ba léegi wala Benno dañuy jéem a seet, PS dafay jéem a seet kan moo koy jiite. Amadou Ba bi nga xamante ni yéen a ngi wax naan Benno Bokk, Amadou Ba bokkutoon Benno Bokk Yaakaar, bokkutoon APR, safur laa bëgg a wax. Amadou Ba PS la bokkoon, ci la ñëw après Benno ñëw ànd ak Macky Sall di liggéey, mais APR si la woon, safur la PS la bokkoon. Tey nga dem Kaffrine, Abdoulaye Wilane moo fa nekk. Abdoulaye Wilane fan la? PS la. Soo demee Louga ñi ngi wax ay Moustapha Diop, Mamour Diallo, mais Aminata Mbengue Ndiaye bi jut bi nekk Louga ponkal mi PS la bokkoon ak rakam Gaston Mbengue, Yàlla ko Yàlla yërëm. Ñaata nit ñoo nekk? Boo demee Saloum ñi bokkoon AFP 90% bi yëpp ay alliés Bennoo lañ àndaloon. Mais tey bari na ci ñoo ci laaj duñ la ci wax dara. Soo demee Kaolack ñaata nit ñoo fa, ñaata bopp ponkal ñoo fa nekk yoo xamante ni ci APR lañ bokk. Mariama Sarr bi nga xam ne sama xarit yaay la, bari nañ, moom rek laa ciy lim. Bari nañ, mais tey jii ñoom fexe nañ ba ci seen biir tey def nañ ci ay clan yu dul jeex. Ñi ànd ak Amadou Ba, ñi ànd ak waa Kër Gëlee ña sant ñaa du ñu laalante. Ñi ànd ak Amadou Ba ak ñi ànd ak Mame Mbaye Niang du ñu laale, duñu safa, du ñu jaaroo taal. Nee na Mariama Sarr ak Modou Ndiaye Rahma du ñu wax. Non, loolu man du ma ci dugg, mais li ma wax daal leer na. APR Benno Bokk Yaakaar foo dem ci région yi ñaari ponkal ya fa nekk du ñu wax. 90% bi jubóowuñ seen biir. Li ma lay wax kay man jor man kay bañ man mi bañ ba ne Mariama Sarr sama rak sama xaritu yaay la, ñoo doon ànd di politique ñoom ñaar. Kon kay su ma waxee ne APR Benno Bokk Yaakaar foo dem ci biir Sénégal jubóowuñ kay, ponkal ya fa nekk ci réew jubóowuñ, man kay xam naa ci dara. Loolu kay lu leer la. Mais rek dafa fekk ne am na yoo xam ne ni doo ci mën a dugg, doo ci mën a waaw, doo ci mën a xuus. Mais ñoom ñoomu neen laa la wax, ñoomu neen dañoo am problème bu sérieux boo xamante ni munoo wax a wax wax ba ñu àndaat nekk benn. Te maa leen ko wax, may leen ñu tuuti rek élection yi jub si, ñu ne assemblée nationale bi tas nañ ko, élection yi ñëw na, jàpp nañ élection yi, di nga fi gis. Nee damay dëggal sa wax, non dëgg la, xam naa fi ngay waxee bu baax Zé.
Di nga fi gis problème yoo xamante ni ñi nekk fii nii tey ci kaw ci internet bi di leen défendre, di nga fi gis coow yu dul jeex. Ñi def R yii ak ñi def photo yi Amadou Ba yi, xaar leen tuuti rek. Le patriote yow nee na grand bi nee na moom Pastef la bokkoon. Mais man li ma ci jaaxal mooy grand frère billaay, sànq doon dégg naa la ngay wax ci live sax ba tifaar ba saaga. Del wax sa xalaat rek. Yow kii, yow mag nga, yow man mën nga ma mag 10 000 fois, mais booy wax sa xalaat waxal rek, mais bul saaga, saaga baaxul, amul benn njëriñ, parce que ñi lay déglu ñoo tax duñ la nawloo quoi. La manipulation est finie. Waaw, merci. Léegi man li ma bëgg a wax mooy léegi nañu xaar bu fekkee damay manipuler. Tout le monde me connaît pas mo gisé wa gannaaw tawal foofu rek ngay nekk di bind. Ma ne bu dee damay manipuler, xaaral tuuti ba élection jub si, li may wax kay dina leer. Nekkul suñu ginnaaw, suñu kanam la nekk. Xaaral tuuti ba élection jub si, yéen ñi ànd ñi nga xamante ni ñooy défendre Amadou Ba ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Mame Mbaye Niang, xaar leen tuuti ba élection yi jub si, di nga ci xam dara. Léegi ñoom man yéene man dama leen a yéene woon sax ñu nekk benn ñoom ba ànd élection, comme que ñoom nee nañ. Man li ma gën a jaaxal mooy yéen naka ngeen di ñëwee ñu nekk ci ay élection présidentielle, yéen ngeen toog ci ay panel ñëpp di leen dégg, ngeen ne ñoom état bi waa Pastef dañ leen koy yàkkal ne leen am leen doxal leen, parce que suñ leen ko joxutoon réew mi dafay tàkk. Waaw, mais yéen est-ce que ay nit ngeen? Yéen 57% bi génn wala 54% bi génn dem voté ji, yéen respecté wu leen ñooñu, respecté wu leen ñooñu. Léegi ñooñu génn dem voté ji joxe 54%, yéen ngeen toog osé Sénégalais yi di leen déglu ngeen ne non, élection amutoon, Macky Sall ak Ousmane Sonko dañoo combine, ñu jëw jël pouvoir bi jox ko Ousmane Sonko ne ko demal doxal ndax réew mi yow xale yaa mën ci ñoom dara pour ñu dal, parce que su dalul histoire dafay am coow, dafay am ci biir dëkk bi. Yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk fulla, yéen du ngeen rus. Votre affiche effectif. Yéen a ñàkk fayda. Yéen ngeen yor lu ne toll ni état, amu leen kenn ci benn opposant ngeen am ci moom yaakaar ne ko réew mi yow lañ ko mën a jox pour mu dal. Léegi dañ la koy jox, dañuy combine pour ngeen wax ak ñoom. Mais après yéen kon yéen da ngeen doon jël réew mi teg ko ci loxo yi ñoom, yéen ñu jàpp leen dóor leen dóor yoo xamante ni du nga xamu leen fu ngeen di taxaw, ngeen ñëw jëli ay résultat fan Horka Jeere, Kanel, Wuro Sidi, Ndulumaaji, ngeen dem jëli résultat yooyu. Mamadou Ibra Kane, Mamadou Ibra Kane toog ñu journaliste mi di leen ko limal, ngeen ñu jàpp leen, ñu jàpp leen dóor leen dóor yoo xamante ni ci histoire politique ci Sénégal musul am. Yéen ngeen ñëw ak 34%. Yéen seen waa ji sax waxoon na leen ko Abdou, neen Abdou nee na leen Amadou Ba ak lu mën a xew sax waroon nañu indil sax même bu doon 40% wala boo 45%, mais 34% ci parti boo xamante ni parti au pouvoir la. Léegi amu leen gàcce ngeen toog naan non ñun dañ leen a yekkal affaire bi, te pourtant affaire bi ca parrainage la commencé. Bassirou Diomaye Faye nekk ci kaso bi, Ousmane toog a toog, yéen départ ngeen lu bari ci parrainage yi. Man damaa xamul sax. Non, bu leen ko tontu, bàyyi leen ko mu bind, bu ko kenn tontu, bàyyi leen ko mu bind rek, ndax fii xam naa ne fii lay cardiaque la fiy jëlee départ dem yoonam, fii lay deeyee.